Nooy kara kon génn nañ seede Yàlla, mais affaire bi du xaalis, du succès, du ndam, du woon ni man nii laa mel, du woon ni man nit ñi xam nañ ma. Déedéet, ñu xamuñu kenn. Amaana ñin gën a xam la ñuy jàpp. Kon ñun nañu tiit suñu bopp, ragal suñu bopp, xam li ñuy wax, parce que lii jàngal na képp kuy wax ci àddina. Man Yàlla dafa def ni man ñëwuma police. Man sama premier député, man ma jàppee police tak lan ma yóbbu convocation, yow ma cybercriminalité lan ma ñu ko jàpp, tëj ma fa midi. Midi lan ma fa téye, midi ñuy waxtaan ak man te kaf ak man, muy xaw a lëndëm, ñuy kaf ak man di waxtaan ak man di kaf ak man di ma nuyu police da nga de bàyyi am jàmm. 6 heures ñu sévère teg ma ci taal bi ne ma sa ana sa carte d'identité. Ma génn sama carte, ñu génn machine bi. Man génne machine bi laa commencé ci ordinateur yi di ma tapé tat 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 tat, kenn xamul lu ñuy tapé la commencé tapé rat tat tat ba ma police ne eh noo tudd, ma tiit ne ko Fatou Mbaye. Boobu tiit naa nga xam mu ne ma pardon, ma ne ko Fatou laa tudd. Boobu tiit man ñëw ma police. Police nit ñemu ko ci àddina. Ku ne da ngaa ñëw police ne ko c'est faux. Yàlla àggul bu ñu nekk xale kenn du leen, ñu nekk mag, ñu nekk paa, amul kenn ku ñu dugal foofu. Yàlla may la fit boo xam ne di nga mën a wax ak ñoom. Man ni ma mel, police bi doon kaf ak man, police da nga def ba añ nga day waxtaan ba bu heure sévère jotee bala ma taajee ci kii ne ma tak man dan maa dugal génnewaat ma génnewaat, dan maa dugal kii bi génnewaat ma génnewaat man leen may la ma saw boobu bëgg naa xool mbedd bi. Ñu ne non non, y a pas de fi amul saw réglé. Sévère commencé dugg ma teg ma taal bu toll nii, taal bi toll na fii ba fii, teg machine yi tel li wax yëpp mi ngi ci télé bi. Man waxee lii yaa ko wax, xaw mënu ma ko weddi. Man leen man la. Ñu ne ma léegi noo tudd? Waaye ma walaay noo tudd, xooluma noo tudd laa wax, c'est comment non? Ma ne ko Fatou. Mu ne pardon Pawlish. Ma ne ko Fatou Mbaye daal. Boobu tiit naa, nga xam ne police kenn ñeme ko. Ñun war nañoo tiit suñu bopp, ñun ñoo war a gën a tiit. Ñun ñu jàppagul. Képp ku yore téléphone war ngaa tiit sa bopp, képp ku yore internet war ngaa tiit sa bopp, képp ku wax ci nit lu ñaaw war ngaa tiit sa bopp, parce que ñun ñëpp ñooy wax ci nit lu ñaaw, ñooy jëfin jëfin gu ñaaw, ñooy meloko meloko ñaaw. TikTok pour kaf la, pour challenge ay way la, pour fo la. TikTok pour saaga, du yàqante, du defante lu ñaaw. Nit a ngi xaru, kenn xamul lu ko xarloo, TikTok ko xarloo. Nit a ngi tiim yaayam génn àddina, kenn xamul lu ko génnaa. Nit ñi ngi taf sa yaay di wax sa yaay lu ñaaw, yaay jooju mënul supporter loolu, moo jëlee ci feebar wala cancer ba génn àddina. Kon nañu xool li ñuy def lan la. Kenn yéenul kenn police ta, kenn yéenul kenn. Ñoo fi ñu ne yàlla na fi Yàlla génne, yàlla na fi Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla. Waaye ñun leçon la pour ñun ñii di wax. Man tiit naa sama bopp parce que mën naa jum def erreur, waaye bala ma koo defar dinaa leer. Du ma turu turu jàmbur ci àddina. Turu jàmbur mooy diffamation. Man tey sama néeg boo duggee diffamation laa njëkk a bind, laa njëkk a taf ci àddina. Nit ki looy waxat da nga xamal looy wax ci àdduna. Bu dee mënoo leen bàyyi TikTok, mënoo leen génne TikTok, ngeen di wax wax ju waxu, di jëfin jëfin ko waxu. Alxuraan sax nga dépassé ko da lay tëj, nga wax ci nit lu ñaaw da lay tëj. Diffamation danoo jàpp ni wax nit ki rek yow la diw, déedéet. Diffamation sax mooy nit nga joxoo nit ki sax wax ci moom lu ñaaw sax diffamé la. Man jàngoo, waaye moom laa gën a lijjanti ci àddina. Man diffamation dafa mel ne dama koo jàng, dama ko moom laay tëddee, moom laay yeew, moom laay, parce que ñëwoo police, kenn ñëwul police. Yàlla na fi Yàlla génne. Waaye ñun ñii di nekk ci internet bi, leçon la ci ñun ñëpp. Lii leçon la. Ñoom Sall dañ leen tëj nii rek, waaye ñun ñi nekk ci tête de file bi, ñun ñi nekk ci internet bi, ñun lan soxla. Te ñun buñ deful lu tegul dañuy jàpp ci yoon, dañuy jàpp. TikTok nag du pour reewantu, du pour wane sa bopp. TikTok pour jaay say marchandise la, ak ni ngay jaayee, ak ni ngay communiquer, ak ni ngay waxee. Man sama njaay mi du ma ci wax wax ju dépassé, du ma ci jëfin jëfin ku dépassé, du ma saaga nit, du ma wax ci nit lu ñaaw. Ku mën a jënd jënd, ku mënul jënd ñibbi. Ba ma demee ba xam ni TikTok ci ay police la mujj, waxee ju ñaaw ci ay police la ñubbu, diffamation ci ay police la ñubbu, ci laa génnee sama njaay mii di jaay. Xanaa xar, xanaa kan lu xar du ma plainte, jën du ma plainte, soble du ma plainte, parce que waxi soble laay wax, waxi jën laay wax, waxi xar laay wax, waxi ñebbe laay wax. Loolu nit du ma ci jàpp ci àddina di jàllale.
Diomaye na fi yàgg, na fi yàgg te wér, moom ak Ousmane Sonko. Kontaan naa si ñoom. Gis nga seen photo Ousmane Sonko nga ne la ma wekk. Ousmane ak Diomaye ñoo ñuy génn ci ndool, ñoo ñuy génn ci coono. Lu ñu yàqule yëpp dinañ ko réparer incha Allah. Am nañ ci yaakaar. Yàlla bu ñu leen cat jiitu, Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule ci barke Nabil Moustapha. Yàlla Yàlla aar leen, jàppale leen fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal ñu yóbbu ko fa. Am nañu yaakaar ci ñoom lool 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 lool. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax.
Na jàpp dugal jàpp tëj rek lañ xam.
Waaw, mais arrestation bu ñu koy wax kay ci régime bi passé moo tax ñuy wax. Régime bi passé li mu fi arrêté, ñii mënuñu koo arrêté sax, parce que régime bi passé kay lañ doon wax boo waxee ñu tëj, même boo reyee ñu tëj la. Mais fii nii instant bi nii kuñ fi arrêté rek, c'est parce que yaa def li tax ñu arrêté la.
Parce que ñuy doxaluñu affaire injustice. Li ñuy doxal mooy jub, jubal, jubanti. Boo jàddee yoon nag, ñu def la ci biir, mais boo tegee say mbir ci yoon tamit, doo am benn problème, parce que ñun ñi amuñu problème, parce que nekkuñu ci lu lëndëm. Boo di gisee ne yaa ngi tiit, c'est parce que da ngaa nekk ci lu lëndëm. Ñun ñoo ngi ci lu jub, ci lañ nekk di liggéey, liggéey suñu liggéey, jàpp suñu jàmbur. Xam nga li ma gëm daal mooy ku jàdd yoon nañ ko teg ci yoon, ku amul ak kenn problème nag, bu ko kenn indil benn problème, voilà. Maa ngi leen di kontaan.
Dëkk bi neex na, lépp changé na, macha Allah, lépp a changé. Dëkk bi neex na, dëkk bi neex na. Saay boo xëy uti marchandise jaay ko ni dëkk bi neexul. Ñu ngi ni di liggéey, xoolal suñu taabal yi, jën yi jeex na. Xoolal ma, lépp a changé. Dëkk bi ci boobu moo commencé neex, lépp a changé. Ku xëy wuti di nga am, waaye ñi daan toog muy dox moo amatul léegi, mais ku xëy uti di ngay am. Dëkk bi moom neex na, lépp a changé.
Man li ma dégg bokkul, mais li gars yi wax loolu laa koy nettali nii. Léegi gars yi ñu ne kon génn bi nga génn ak suñu naataangoo bi ci Sans Limite.
Man génn.
Waaw, mooy interview bi nga xam ne def nga ko. Ñu ne loolu moo tax ñu dàq la, muy benn. Ñaareelu laaj bi seulement mooy ci li ñuy déduire ñun, dañu gis datu dàq bi ak datu émission bi xaw na sori yoo. Donc est-ce que tey mën nga leeral, bind nga taxul ba tey nit ñi li ñu bëgg a gëm loolu la ñu gëm, mais qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que émission boobu moom moo andi décret présidentiel bi nga xam ne le président de la République jël na ko ngir daal di lay limogé?
Waaw, émission boobu tax ñu dàq ba naa ñëwaat tey def émission.
Déedéet.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Déedéet.
Wala du naa ñëwaat encore di defaat encore ki ma tax ki ma dàq.
Te da ngeen a jàkkaarloo sax tey.
Ki ma dàq.
Laajkat.
Ki la laajkat Salma Baye.
Émission boobu, avant ma koy def, dem naa waxtaan ak président, mooy sama kilifa, ni ma la ko waxee. Sama moo déplacement dama ko doon wax damay def lii, damay def lii, parce que loolu c'est le minimum. Loolu du bon sens la sax en fait. Bi ma demee émission bu ñëw tamit, waxtaan nañu, débriefé nañu ma ak moom si émission Waaw, waxtaan nañu, voilà, parce que moom am na expérience su def télé, tout ça là.
Ngeen waxtaan daal.
Et comme je l'ai dit, pour le plus grand hasard bi may ñëw di gis, dama toog ak président, premier ministre di génn, mu ñëw wax ma waa war nañ ma ay image la ma kii ak am na yenn yoo sax yow ma fàttali wax ne man fàtte woon naa ko. Moom Ousmane Sonko moo wax loolu.
Boobu seetaan na émission ba pare.
Non, émission bi moom jàll na.
Boobu jàll na.
Waaw.
Image yi mu la doon wax.
Moom seetaanu émission bi, seetaan na ay coupures yoo xam ne.
Waaw.
Je pense que soxnaam moo ko woon la ma wax.
Ah d'accord.
Loolu la ma wax. Mu ne ma que am na yoo xam ne man fàtte woon naa ko sax, rappelé nga ma ko. Loolu non, sama dàq, appelons ça comme ça. Ça n'a rien à voir ak émission bi.
Benn bi mooy Badara, j'aime pas citer de nom nag, daf may diis su may tudd tur. Au fait, il est dans un programme, dañ ko yónni. Dina oui, dinaa ñëw dans les détails. Il est dans un programme établi avec un mécanisme de bout en bout. Dina feeñ, dinaa la jox détails yépp.
Ku yónni Badara yow?
Dinaa la jox détails yépp. Dafa nekk ci programme, moom dafa nekk ci benn programme bu muy doxal, dafa am fu mu jëm, dinañ fa yegg, di nga ko gisal sa bopp.
Mais jox ma ci Fan la jëm?
Fii laa ko waxee ci koor. Bu caméra yi jeexee naa la, bu caméra yi wàccee naa la ko
Li ma déglu nag, li nga ma war a wax bu caméra yi fay dafa bari.
Li ma lay wax ci caméra yi dafa bari.
Jox ma tuuti, gars yi dañoo bëgg comprendre.
Beneen bi mooy Beneen bi mooy.
Fan la jëm? Ban programme la nekk?
Pourtant ci biir wax junj naa la ko, mais boobu am na loolu wax ba déggoo ko sànq. Am na lu ma la wax ni la fii ak 2 ans, 3 ans, géopolitiquement, géostratégiquement, les pays de l'Afrique subsaharienne dafa am fu nu jëm. Te ngalawaay, Yàlla nu Yàlla dimbali ba Sénégal du bokk ci soulèvement populaire.
Mais ba tey waxoo ñu fu ñu jëm.
Mais dinaa la wax rôle Badara dans ça. Après, beneen bi mooy.
Doo ma ko wax léegi?
Naa la wax léegi buñ pare. Beneen bi mooy.
Doo ko wax ci émission bi, je veux dire.
Déedéet, saaga penn warul kenn penn, saaga baaxul ak ku mu mënti doon, saaga baaxul. Sénégalais léegi day fooyee saaga, saaga baaxul, léegi ñëpp la ñuy saaga.
Mais fen saaga la.
Non mais attends, kilifa.
Parce que polémique day am ci loolu. Am na ñu ne baatu wolof la, du saaga, ñii ni non, du saaga waaye rafetul wax ci digg penc. Ban la ci?
Xam nga Xam nga nangu nga tubaab yi ni seen doom yi "maman tu mens", nangu nga baat boobu, da nga koy seetaan chaque jour si télé yi. Nangu nga baat boobu, boo ko nangoo rek nangu nga li Badara def, soo ko nangoo rek nanguwoo li Badara def. Fen ñu dem ci leneen, bu dee fen da ngay fen du saaga, léegi réew mi tàkk, nan dem ci leneen. Du stop, caméra yi jeexee naa la wax li ma la war wax.
Man de bëggoon naa wax Badara ban programme nekk, kan moo ko yónni.
Ban pare.
Parce que kon ma kon xanaa yónni bi ñu ko yónni yàgg na de, parce que Badara bi ñu xamoon démb ak démb moo nekk nii ba tey.
Dee ko xool.
Il s'est pratiquement toujours opposé depuis temps wu réew mi ba tey.
Dee ko xool, dee ko xool à partir Dee ko xool à partir de maintenant.
Il a toujours été constant dans l'opposition.
Ñooñu lan gën a mën a yónni nag. Ñooñu lan gën a mën a yónni. Dee ko xool, bàyyi ko xel, nga xool ko buy wax.
Buy wax nu muy def?
Penda, amoo beneen question?
D'accord.
Sama gars yi,
Lii moo nekkoon lii xew ci net bi, ñun ñoo ko ànd déglandoo te vidéo yu am solo la. Mbokk yi, lii moo nekkoon suñu vidéo. Incha Allah, cant ak ngërëm ñeel na leen. Bu leen fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.